Jóge ci corona, liggéey ci ay matériel yoo xam ne yaa ko jëndal sa bopp ngir aar sa bopp, aar sa personnel, aar sa ay malade, yokk ci sa liggéey, mën a yor corona. Mu metti lool te ku nekk yëg ko ci sa bopp. Ñuy wax ci bii ñu toll, jàppoon nañ ne du waxtu boo xam ne war nañ am lu ñuy daan ci clinique yi. Et waxtu boobu nag fa la ministère commerce xëy ne dina seet itam clinique yi li ñuy dox ndax jaadu na. Ñun loolu mën nañ ko d'accord, ndax li ñuy dox ndax jaadu na ci liggéey bu rafet, d'accord nañu ci njëg bu rafet, d'accord nañu. Li ñu jaaxal mooy ñu ne njëg yooyu ñu koy war a jëlee, ñoom dañuy contrôler ci njëg boo xam ne 1983 la woon. 1983 buñ koy xayma boobu Abdou Diouf ñëw na ba mu mat 3 at, mooy 83, mooy président Abdou Diouf bi mu ñëwee ba mu am 3 at. Boobu diggante boobu nag am na ñoo xam ne juddu wuñu woon, te seet nañu ne njëg boobu buñ ko waxee booba temps Jurbel kilo yàpp nag mu ngi fay jar 130 dërëm. Ñu ne nag njëg boobu ñu doon dox ci hôpital, consultation 3000 la, mooy 600 ci kuy fayal IPM, 4000 francs mooy 800 jox koo xam ne yaay fayal sa bopp wala nga am assurance. Boobu njëkk 4000 ak 3000 moom la ñu bëgg a teg fi ñu toll. Nee nañ texte yi moo leen wax loolu, kon nag ñoom loolu la ñuy toppee. Ñun loolu yëpp jaaxaluñu. Li ñu jaaxal mooy dañu ne boroom dëkk bi de moo ne nañ dem seet li ñuy doxal, ñoom itam ñu war a seet li ñuy doxal, dem jëli texte yi. Waaye itam jàpp nañ ne boroom dëkk bi, bu dee président Macky Sall moo leen yebal, ñoom ministère yi yebal nañ leen ci loo xam ne day doxal réew mi, jàppale ñi nga xam ne ñi ngi faj nag genn wàllu malade bu Sénégal. Ci njëg yoo xam ne teg nañ ko ca bañ koy teg, association syndicat wu médecins yi ñoo ko teg, di ci waxtaan ak IPM yi, di ci waxtaan ak ministère santé, di ci waxtaan ak ministère commerce intérieur. Ca booba ci 2002 la. 2002 boobu tarif boobu ñëw, bañ ko tegee ci la ñu ba sukkandiku. Ñoom nag ñu ne ñu bii bu dee IPM yi mën nañ jàpp ci boobu la, waaye bu nekkee ne du IPM, du ay assurance la wala leneen, mënuñu jàpp boobu, ndax boobu moom la ñu jàppee ci 1983. Président lu ñu yaakaar ci moom, yaakaar nañ ne mën na wax ak ñii mu yebal ne leen wax naa leen ngeen seetal ma foofu ci njëg yi, ndax nit ñi malade yi fay ngeen seet ko. Wax naa leen ngeen seetal ma ci li ngeen di liggéey, li ñuy liggéey ci clinique yi, ndax jaar na yoon ci qualité bi ñu leen di faje, dox bi ñu leen di njëg yi ñu leen di laaj ak paj mi ñu leen di paj, ndax ñu ngi koy seet. Mais nag itam yaakaar nañ ne waxul leen ne dem leen laaj leen li ngeen xam ne dañuy fayu, ñu war koo fayu ci njëgu 1983, te ku ko ci deful ngeen daan ko, daan ko ci daanu xaalis boo xam ne ay millions la, ba nga xam ne ñu ngi werante ndax loolu buñ ko tegee ay clinique yi ci bari mën nañoo tëj. Te bu boobaa it dañuy xam ne clinique yi bari na ñu ñuy faj, ndax dëkk bi genn wàll ñiy faju ci clinique yi la ñuy fajoo, ñii ci lopitaan yu mag yi, ñii ci clinique yi, ñii ci cabinet médical. Et lañ la ñu war a wax itam te ministère de la santé ñoom itam pour ñu mën a wax ak waa ministère wu commerce intérieur pour wax leen itam li nga xam ne ñu ngi koy doxal boobu ba tey, am loo xam ne war nañu ko gunge ci njëg bi, ci liggéey bi ak ci sanction yi ñu bëgg daan, te ñoom xam nañ li ñuy liggéey. Lan la ñu war a wax itam ci président mu jàpp ci njëg bi, jàpp itam ci gunge clinique yi di liggéey ci privé, ndax lépp ñoo koy defar seen bopp. Daanaka ñu bari itam bu ñu yor sa boutique itam yépp yaa ngi koy defar sa bopp, waaye am na loo xam ne bu ñu bëggee njëg yi yemb, fokk état bi itam mën a jàppale ni muy jàppale secteur public, mu jàppale ko clinique yi, ndax gis nañ ne dëkk yoo xam ne ñi ngi fi seen état mooy jàpp, moo tax ñu mën a am yenn façon yi ñu koy am ci clinique yi, ba waa Sénégal di génn Sénégal di faju ji Maroc wala di faju yeneen dëkk. Nee nañu gis nañu 11 clinique, fas yéene nañoo gis clinique yépp. Maanaam man limal naa leen 100 clinique, jàpp nañ ne 50 clinique yi ren dinañ ko def, 100 yi dinañ ko def balaa muy yàgg, te cabinet yi itam dinañ ko jël. Maanaam ñi ngi ci projet boo xam ne ñëpp dinañ ci jàpp, ñu bari dinañ ci jot. Waaye ñun bañuñu ñu seet si ñu. Li ñu jaaxal mooy nit ñuy seete ak li ñu bëgg a daane ci njëgu 83, loolu moo ñu jaaxal. Donc 11 cliniques yi ñu jotoon yëpp jot, ñëpp ñëpp ñëpp, amul kenn ku ci yem ku ci des, ñëpp ku ci ne daan nañ la, ndax niñ leen ko tege 1983 boobu dafa compliqué. Bii mooy premier pas, yéegle, woote ngir ñu dégg ñu, woote ngir wollu, ngir borom dëkk bi tam mën a xam ne ñi ngi jàmbat, mooy premier pas. Yeneen pas mi ngi ci, ndax itam yaakaar nañ ne balaa ñuy egg ci tëj clinique yi, xëy na dina am ñu ñëw, waaye ñun tam dinañ am yeneen pexe yoo xam ne mën nañ koo taaj, laaj ci suñu ay conseillers juridique. Yenn saa nag dinañ dem ba nga xam ne bu boobaa dinañ tëj clinique yi, wala ñu tëj cabinet yi, wala ñu seet neneen nu ñuy doxale ba bu boobaa ñu seet ndax malade yi, xëy na ñoom tam dinañ ci jàpp, ndax ku ci ne di nga seet ndax sa clinique balaa ñu koy tëj ngir jëg bi, te yow nee nga jëg bi maa ngi ko doon fay boobu ba tey, xëy na di nga ci jóg. Ndax suñu slogan jàpp nañ ne sax mooy "Touche pas à ma clinique".